Xam ne bu ñuy ñëwee lii dina mën a am wala nang non, pas même problème.
Dañuy am problème.
Loolu sax waxuma yàq li nga mën a yàq noonu ci avant ngay dem, mais fi nga jaaree réew mi, xam nga Covid bi, conséquences yi ñu ci dund ba nëga ni àdduna baa ngi koy jàmbat. Conséquence économique da nga koy def fii, moo tax luy loo xam ne tey mu doog laa fekk 3 ans ci kanam wala yu demee noonu. Parce que loolu mënoo ne rek benn 2 mois mooy tax kii mën a yàq benn affaire li fi yàqu nii mën a kii. Non, ni nga koy liiree mooy dafa am foo xam ne fu ñu yoroon alalu Sénégal war ko def ci loo xam ne dafay jur njariñ, defuñ ko fa.
D'accord, leer na. Alors Abdou, bu ñu gëñee ñëw waxtaan ci, parce que maa ngi dégg sànq yaa ngi tooñ sa yaa ngi bon yaa ngi koy jàppal tànk en quelque sorte Ameth Ndoye naan député du peuple. Donc dañuy ñëw en quelque sorte ci législative yi, parce que de toute façon dafay nekk actualité, parce que sénégalais yi également bëgg nañ xam yan député la ñuy dem. C'est vrai que nag mode bi nga xamante ni moom moo nekk ci processus bi, raw gàddu bi dafay am. Ousmane Sonko mën na gëmm bind liste boobu, même bu dee Samba Ndiaye nangam nangam wala bàcc day ñëw rek dugg, li fi amoon moo fi am forcément. Mais Ousmane Sonko dafa tegoon benn méthode, mooy département bu nekk nañu dajaloo tabb seeni député, xool ne nombre bi ñu war a am. Léegi ma bëgg la laaj mbiri élection législative yi en tant que citoyen, ndax jàpp nga ni loolu moom mooy li gën, coalition bu nekk rek bàyyil sa département bopp ñu tànnal seeni nit bopp proposé?
Waaw, loolu moo gën. Waaye nag gis nga état en ruine, ku ko wax benn déggoo français wala doo wax katu dëgg.
Parce que
Ma leer, parce que baat bi moo tax may wax. Mu ne dañ fi fekk état en ruine, déggoo français wala fenkat nga. Ku ko wax nag laa wax.
Affaire
Beneen bi ci topp mooy gis nga affaire élection, la ca gën ci élection yii nii, man nag waxuma yeneen élection, élection yii daa am contexte, am lu mu laaj. Élection yii daa am lu mu laaj, ndax élection yii dafa laaj ku nekk fàtte sa intérêt bopp, xalaat réew mi. Réew mi jëm ci giraawaali te goney réew mi ko ci dugal. Waaye nag kenn ëppalewu leen, ndax ña nga mujj për ñoo dugal réew mi ci guuta pare, ña ngay daw di génn di jaar ca gaal ya. Kon ñoom moom guuta gi ñu dugg ñoo ci ëppale. Li ci topp mooy liste yi ñi ñu koy defaree, c'est-à-dire que ñi war a defar liste yi rek nañ fàtte seen bopp. Kaaw Ousmane nag sama yoon newu ci.
Non, kon war nga d'accord Ousmane Sonko.
Non, man kaaw Ousmane sama yoon newu ci.
Non, kaa Ousmane, war nga d'accord méthode bi Pastef jël.
Ousmane Sonko d'accord maa ngi moom ci dara.
D'accord ci méthode bi.
D'accord maa ngi moom ci dara. Moom loolu leer na.
Pourtant wax nga léegi-léegi nga ne moo gën.
may ma jël Élection yi.
Wax nga léegi-léegi nga ne.
Non, dama ne concept élection yii bokkut ak élection yi daan am. Bul jaxase samay wax. Te léegi est-ce que mën nga maa may ma développé ba pare?
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Mën na ne.
Foofu laa bañ nga jafandu fa, ñëwal.
Su munta ne rek man ma.
Baaj bi ngi ree, ñëwal, waa ñëwal.
Léegi Ousmane Sonko ay waxam waxam la. Après dinaa ci ñëw ak waa coalition seen association boobu. Waaye dama ne élection yi ñu jëm, leader yi nekk ci opposition bi mooy ku ne na fàtte boppam, te département bu ne ku fa am doole nañ jël lañ am videl ko ko bu ñu soxorante. Parce que APR li leen perte loo élection yi soxorante ci la bokk. Tànn Amadou Ba, ku nekk naan non, man du sama candidat, man Macky Sall, Macky Sall def ay mig mag, kenn xamul weexul ñuulul. Léegi nag élection yi sax APR am na fi sens bu rëy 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 rëy.
Sens?
Waaw, ngandum maamu sens lañ fi am.
Ci naka?
Parce que benn Amadou Ba génn na, électoralu APR yëpp day dellusiwaat. Électoral ba Benno Bokk Yaakaar sax laay wax, seen électoral day ñëwaat. Xamul tax élection présidentielle yi ñu génn daa am ñoo xam dañoo dem votel Jomaay te bokkoon APR, parce que mig mag yi Macky Sall yee tax. Kenn xamul woon fan la Macky Sall tànk ban lay fecce. Ñenn ñi sax defuñu effort, faruñu campagne. Léegi nag leer na, Macky Sall gàngooram jaar nañ ni, Amadou Ba gàngooram jaar nañ ni, électoral yëpp ay ñëwaat ci ñoom. Koo xam ne parti bi Amadou Ba nga doon topp di nga ko votel, ku doon topp Macky votel coalition, n'est-ce pas? Moo tax ma ne sens la ci ñoom. Mais tey bu ñu boole waatoon jiital benn Amadou Ba, frustration day amaat. Ay duma ko topp, du sama leader, nangam nangam, jokkal joor jokkal maa joor. Léegi nag comme dagg nañ ko ñaari làng, looloo baax. Ku mer rek di nga am foo dem. Amadou neexuma, Macky ma neex, d'accord, mais kenn ci ñoom Jomaay neexu la. Comprendre nga li ma la wax? Coalition benn bokk yaakaar ñi leen di votel amul ku ci Jomaay neex. Léegi benn mooy mën a am nga jiital Macky, waa kër Amadou ne neexuñu, Jomaay amaat doole. Nga jiital Amadou, waa kër Macky ne neexuñu, Jomaay amaat doole. Mais ñoom ñaar bu ku ne xàccee sa làng, ku nekk dina jël li mën a jël. Jomaay doom tus ci seen coalition boobu.
Waa Sàmm Sa Kàddu nag lan nga leen?
Non, xaar, dinaa ci ñëw boobu, dinaa ci ñëw. Defal ndànk rek. Ñoom moo tax ma ne Benno Bokk Yaakaar avantage boobu moom am nañ ko ci bii yoon. Beneen bi ci topp, waa Sàmm Sa Kàddu tamit am nañ faveur, Ci élection yi.
Ah bon?
Bu ku ne fàtte sa bopp. Bu ku ne fàtte sa bopp. Am nañ njariñ ci élection yi, njariñ bu dëgër. Xam nga lu tax? Waa sàmm suñu kàddu, waa sàmm sa kàddu, c'est-à-dire Diomaye sàmmal sa kàddu. Ñooñu bu ñu booloo nekk benn nii, ñu booloo nii, ku ne fàtte sa intérêt yi bopp. Non, dañuy am lu dëgër dëgër dëgër, ndax Barth nag mooy borom Ndakaaru. Ñu neex mu na Barth mooy borom Ndakaaru.
Sonko jox ko Ndakaaru nga foofu.
Déedéet, Sonko jox ko Ndakaaru te bii lay leer. Sonko nag élection yi moom joué na avenir am, te dinaa ci ñëw. Moom jël na avenir am teg ko ci taabal ji moom. Avenir politique am teg na ko en jeu. Xam naa bu fekkee moo tax muy jàpp nit ñi dugal ci kaso bi nii pour ñu bañ a campagne, mu ngi nax boppam de. Avenir am la joué en jeu, te pour Diomaye dàq ko, élection yi lay gën a gaawee, te dinaa ci ñëw. Dama ne ñee Bougane la, Anta, ñoom Babacar, ñoom Pape Djibril, ñoom Barthélémy Dias, Khalifa, Pire. Attention, Pire dañoo yor électorat bu fidèle. Te waa Pastef li leen di tromper mooy présidentiel la ñuy jaawale ak législatif. Du sax benn. Présidentiel benn nit la, te présidentiel yi passé sans référendum la woon. Dem ngeen ba yéen presse bi sax ñaari parti ngeen gënoon favoriser, Diomaye, Amadou Ba. Demoon na ba def mel ni ñaari parti fi ne. Damay am sama candidat Ouzin sax, xam naa ne Ouzin du gagné, sànni ko carte bi perte, te Macky Sall neexuma, naa ko sànnil Diomaye mu jóge fi. Nii la nit ñi doon voté. Léegi nag élection législative yi, 100 toogu la ak 60, c'est-à-dire 165 toogu la. Benn ak benn toogu la, benn toogukaay la ñu ko doon xëccoo. Te élection yi Sénégal daa am contexte nu muy demee, mooy gox bi, waa ji mënal ASC bi, waa ji taxaw ordonnance gox bi, waa ji nga xam ne bu gox bi soxlaa moom la ñuy kii, waa ji leen di jege.
Est-ce que thèse boobu mi ngi am ba léegi?
Ba tey, ba suba.
Waa booy Pastef yi wala waa Pastef dindi wuñ ko fi nga yaakaar?
Dellu siwaat nañ ci. Xam nga lu tax? Booy Pastef yi bañ voté lee ñoom Sonko ba pare, ñoom ñi leen daan dimbali ci gox bi, daan fay seen njàng yi, daan leen luyel immeuble yi ñuy kii, génne nañ leen ca immeuble te gisuñu Sonko, gisuñu waa këram. Xam nañ ne loolu mooy réalité ci réew mi. Amatuñ xëy, amatuñ gont. Ñi leen joxoon xëy ak gont, ñi leen daan jàppale, iñaane nañ leen ba daaneel leen, ànd nañoo ak ñoom daanoo, parce que ki la boot di bëre Ouzin, ñaanal mu daan. Booy yi ngay gis ci yappar yappar yi nii doon topp Sonko, ñëpp dafa am ñu leen yoroon teg leen, mooy surtout étudiants yi sax ñoo la gën a torox heure bi. Étudiant jox la 1000 francs lu jafe la.
Ah mais bourse.
Parce que dañ leen a taxawu woon. Waxuma bourse, bourse matul dara, bourse du dara.
Percevoir nañ seen Mais étudiant fi nga ko mën a affaiblir ak fi muy grévé ak fi muy amee.
Bourse matul dara.
Nga téye bourse, mais Bassirou Diomaye Faye fexe na ba maintenir bourse bi.
Non.
Saa yu ñëwee mu jox leen ko en temps.
Ma ne ñëpp a ngi doon am bourse normal. Loolu étudiant bu la wax naan suñu bourse nangam waxul dëgg, ay fen.
Yàgg nañ ko.
Dañ ko doon am normal, defar leen condition yu baax. Ñi ngi ne campus social bi, n'est-ce pas, fi mu ne nii dañ kaa tëj, ñu dem vacances, dañ ko daan ubbi noonu, bàyyi leen ko ñi munta dem toog, mais nañ ko ràpp. Kon benn signal forongo moo tax nañ jël si waat ci mbirum élection yi.
Dinañ si ñëwaat.
Beneen bi beneen bi Mooy nee nga Ousmane Sonko carrière am la joué.
si waaw. Lu tax nga wax loolu?
Ah, daa joué carrière am.
Ci naka?
Te yàlla na perte.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Bassirou Diomaye Faye bu tëboon tëb rek wàccee Ousmane Sonko premier ministre, dañ naan da koo wor. Te Ousmane Sonko def na fi yu bare bari yoo xam ne jar na wàcce ministre. Mais bu ko wàcce woon, dañ naan Xaaral, bàyyi ma ñëw.
Ci naka la joué carrière?
Dañ naan da koo wor. Bassirou Diomaye Faye bi mu jógee France ñëw, expliqué naa ko ci benn télé, bi mu jógee France ñëw da sekk ak Macron seen ndékki loolu bay ñibbisi, Ousmane def poste. Gouvernement France am na nu mu réagiré. Diomaye bi mu ñëwee yàggul mu nommé Mimi Touré. Moo tax chaque jour maa ngi laaj décret bi ne ma Mimi Touré, kenn gis génne lu guma ko, parce que président bu jëlee décret, premier ministre moo koy contresigné. Article 43 moo ko jox di constitution. Décret bi mënuma koo gis. Mu réer ma mër ci dëkk bi. Décret bu feeñoon rek yu bari di nga ko comprendre ci li may bëgg a wax. Mooy nomination Mimi Touré.
D'accord, mais
Mimi Touré, Diomaye nommé ko ci titelam. Xaar, dinaa ñëw, bàyyi la.
Gis nañ États-Unis liggéey bu am solo bu ko def.
Non, léegi bàyyi li ma bëggoon wax.
Mais dama bëgg nga taxaw ci Ousmane Sonko.
Léegi li ma bëggoon wax bàyyi naa ko.
Jaawale sujet yi.
Li ma bëggoon wax bàyyi naa ko.
ñëwal si Ousmane Waaw, si Abdou Nguer, ñëwal ci Ousmane Sonko.
Soxla woo ko, keneen soxla na ko. Soxla woo ko.
Non.
Pare naa ci.
Waaw, léegi xaaral, xaaral, c'est que naa da nga soulever. Yow da nga Waaw, xaaral ma wax la, da nga soulever élection législative.
Jeexal naa. Man maa daaneel.
Ousmane Sonko dafay jouer son avenir.
Daaneel naa. Ousmane joué na kartam, joué na kartam, jeex na.
Man la si naka?
Man daaneel naa, joxal kenn Juge boobu koy barki yonent bi du ma ci Pare naa ci, daaneel naa sama carte.
Ousmane Sonko lu tax mu joué Waaw, lu tax mu jouer carte? Léegi.
C'est fini.
Léegi da ngay génn léegi. Alors Abdou Sakho, Ousmane Sonko, wax naa méthode bi Pastef jëf, jaruma la koy wax, yaa ngi ko doon yaa ngi bon. D'ailleurs sax ñu doon suivre sa point de presse ak sa gars yi.
Alors ban jàngat nga am ci méthode boobu? Ndax parti yëpp dañu war a dugg ci même sillage boobu?
Waaw, damay ñëw rek ci ñi nga xam ne ñoo daan jox ay xale xaalis wala di leen jëlal ay logement wala yu demee noonu. Am na, mais ndax seen xaalis la. Xam nga dafa am benn dëkk ci yenn dëkk yi développé, surtout dëkk yenn africain comme Ouganda wala yooyu, nga xam ne booy xool ay étudiants am seeni bourse, da nga koy nattal ci plus de 250 000 francs. Là où foo xam ne suñuy bourse à peine matul 40 000 francs. Suñ bourse sax leneen la. Loo bourse moom mooy li nga xam ne moom la la université di joxe, mais ndimbal yi ngay def ak wutal leen ay logement ak yooyu. Gis nga réew mi bu doxee réew mi, nit ñi dañuy am ay logement, gis ci seen bopp. Mais bu fekkee ne da ngay dem jël sa benn mbokk wala sa benn xarit, nga jël ko ay milliards, mu nekk ci gox ba mu nekk, mën a dem jëlal nit ay logement, ay xale, soppali leen ay mendiant wala bàyyi ma di leen dundal. Bien sûr que ku xalaate noonu, da ngay xalaat ne ñooñu ñoo nekkoon di la jox. Mais ki lay jox loo xam ne sa alal la, maanaam exemple ki nga xam ne alalu réew mi lañ fexe jox ko signature état, mu man cee am contrat, am xaalis ak yooyu, dem lépp ci turu état. Bu waroon a yomb ci moom, mën laa facturer poteau courant de 200 000 à 1 million. Yow 201 yooyu mu am, mu dajale ci milliards, mën naa jël ay nit di leen jox xaalis. Mais xaalis boobu bu fekkoon ne dafa dugg fi mu war a dugg, dugg université ci ni mu war a def loolu noonu, nit ñi danañ jot lu ëpp loolu te doo taxaw kenn di wax naan ko jërëjëf. Na ko Gelawaar waxoon, baaraam buñ tàllal kuy romb ab joxoñ la, xam ngeen ko, waaye juróomi baaraam yoo tàllal ak yalwaan la. Ndimbal li moo ñuy rey, ndimbal ni lekk nag bépp ngor bu nekkoon ci ñun tàkk, teg ca ne ñoo ñàkk jom sim. Xool leen suñu njiit yi ñuy layaan layaan yi. Soo demee tugal, suñu doom yee fa nekk duñu sëgg sax xool nit. Gis nga li Gelawaar doon wax, doon am rêve wala bàyyi Ousmane Sembène, yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu lañu dem ba nitu Sénégal xam ko, xam ne foot assistana wala benn politicien booy jox alalu Sénégal koy joxe, loolu amul njariñ. Bien sûr di jaajëfal jeunesse su Sénégal bi nga xam ne le projet bi mu jógee, waa ji yorul ñaari salaamaaleykum, mu doon alal rek.
Kon da doon yalwaan kay, loolu rek laa soxla woon. Comme yorutoon, da doon màjjaal, kon na bàyyi nit ñi yalwaan.
D'accord, baa xam egg acca Saalum.
Voilà, dafa teg projet, woo ci nit ñi ne ñun ñooy teg, xaalaatuñu loxo bitim réew di ñu jox. Kenn ku ci nekk nga participer ci loolu, doomu réew mi kenn ku nekk participer ci, def cagnotte fi ñuy dem yépp, ñu koy defal suñu bopp ba projet bi taxaw. Kooku amul benn compte bu muy rendre kenn. Moo tax Rifin la xaw ma, ancien ambassadeur bi wax naan Ousmane Sonko bu perte dañuy mel ni Macron, te après population bi lay woowaat jàll leen ci biir. Yow population bi boo pertee ñoo la xañ di noo leen di jëlaate ci biir. Nga xool xeet boobu nga xam ne bàyyi Ousmane Sembène moom la décrire woon tel que suñu njiit yi ni nga xam ne noonu la ñuy yoree nit ñi, ñëw ci koñ bi sëq ci alalu état, état bitim réew jox ko mu am ci tuuti, waaye ci biir politiciens yi lekk alal ji. Maanaam contrat boo kii boo xam ne 150 milliards yoo xam ne benn société mi ngi ko yor, war ko fay impôt, su ko fayee Sénégal mu am solo, au lieu mu fay la 150 milliards, mais mu bañ a fay, daal di ñëw ci yow compal la benn 20 milliards, nga compal ñeneen ñi, compal ba buy ñëw ci askan wi benn 25 000 lay nekk wala benn 5000 5000, nit ñi di ko lekk pour dund. Mais dañ leen a wax ne basta, suñ ci bëggee jot ñoo war a bu autofinancer suñu bopp, maanaam teg projet. Projet bi nag dema dem ba da ngay gis sax jamono yi am na ci yenn parti yu nekk ci pays africains yi ñëw di gëstu lan mooy secret projet bi. Mais bi ñu leen tegalee projet bi, y a un leader buy defee nii, buy waxee nii, ñoom nee nañ loolu am na fa, mais li fa amul mooy ay nit comme ni mu koy waxee di sarax ki nga xam ne moo jiite projet bi. Loolu moo amul. Ma wax ko nag ne ko nag Sénégal la loolu amee en 1926 bi nga xamee ne Sëñ Touba mi ngi bëgg a defar jumaa ji. Dafa taxoon tubaab bi ko yóbbu woon, sonal ko, sànk ko pour bëgg ko toroxal. Dafa bëggoon a participer ci loolu lu rëy, parce que dañ ne gros œuvre la. Mais sëñ bi dafa gàntal, daa lànk. Am ci mag ñoo xam ne xaalis boobu bu fa duggoon am njariñ ak yooyu, mu jaaxal leen. Sëñ bi Ubbi ci, ubbi leen ci, leeral leen ci. Leeral yooyu jur Maam Thierno Ibra Faty xaaju joxe 140 000 francs, 128 000 francs. 128 000 francs yooyu mu joxe, sëñ bi digal frais yi, ne leen ku ci mën a barkeelu mu barkeeloo 140, muy 28 dërëm. Fee 20 000 la ak juróom-ñett. Mu def ko réduire ko nekk ku ci mën a barkeeloo 28 dërëm. Ñu koy def di ko def ba mat 5 million. Mu ne leen lu ngeen di defeti, defee leen ko nii.
Dafa leen ko nii.
Kon modèle boobu du lu ñu jëggaani. Mooy jëf jël, kenn ku nekk dafa am benn projet. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu indi ci projet bi. Loolu mooy li ñuy wax nii. Bu dee problème nag, bon, ñii ba léegi opposition lañ. Ku bëgg milliard, bëgg loo dunde, effectivement lu yomb. Tooba saxal maama suli, xam nga fi nga koy amee. Demal ci opposition milliardaire bi, mën nañ laa may pour nga voter leen. Bu dee da ngay jaay, da ngay jaay. Mais bu dee da ngaa bëgg yoonu dëgg ak lu mu metti metti ñu tege ci, parce que dañu ne njëlbeenu ko torox tànge, maanaam day neex, maanaam ñu lay jox xaalis booy toog mën a dem lekk di bi ànd ak gel bi def li ngay def, deful nangam, mais loolu ci torox tànge la lay kii. Mais bépp bànneex boo gisatoo, maanaam njëlbeen ga dafay difficile comme ni mu mel nii, parce que balaa ni nux na ni war war nga xam ne dañu pare pour teg. Loolu mooy récupérer waat suñu ay société, moomalaat Sénégal suñu bopp. Waaye li nit ñi guux ci lu lewut, Ñu goqi ko teg ko fii.
Ñu dindi ko.
Kenn ku nekk ñu lay teg. Loolu moo waral bi mbir mi amee, ñun dañu mas a am benn franc parler. Fii laay dem, projet laa bëgg a teg, nii laa ci demee. Ku bëgg ñëwal. Bu fekkee ne gëm nga, doyloo nga loolu. Ku bëggul, nga génn dem wuti fële. Askan wi ñun dey ñoo yàgg a nekk suñu ndey, ñoo yàgg a nekk suñuy baay, xaaruñu ko bitim réew. Bu askan wi bëggee projet bi arrivé jusqu'à terme, parce que nag les députés yi fi nekk ne wet waa wet gi wane nañ liñ man mooy intention de nuire, intention de faire mal, intention de tas gouvernement. Mënoon nañu sax amoon occasion xeexal sax askan wi benn kii. Ba keroog bi ñuy voté kii bu mujj maintenant, Abass Fall nga gis mu jóg fa député taxaw wax ci loo xam ne pour ci yenn njëg yeeg wala yu demee noonu.
Di wax.
Pourtant ci ñeneen la gënoon a jekk ñu proposé leen. Te problème bi mooy jox ñi par exemple opposition bi ñu am benn ndëgër laay, mooy wane nañ ne intention saboté la. Te alors que mënoon na nekk intention opposition boo xam ne dafay am pour contrôler l'action du gouvernement. Foofu nag mooy l'idéal, fa lañ war a yegg. Mais Sénégal bii ñu toll fi ñu toll dafa daal di leer. Léegi nag bu boo ma laajee.
D'accord, dinañ ci taxawaat tuuti, mais man li ma si jaaxal mooy dama gis
Non, Ouzin.
Abdou Nguer, dama gis gars yi bëri
Amul benn leader bu fi jël alalu askan bi di ko fayal étudiant. Seen salaire mairie yi ak seen salaire yi ñu doon am la ñuy jël doon fayal étudiants yi immeuble yi ñu cay dëkk.
Xam nga-
Amul bañ ñu leen wàccee, ku nekk dégg nga sa alal téye ko sa njaboot, ndax ñoom ñoo ne ci dëkk bi, ku yëngu ñu ne sàcc nga. Dañoo yorul dara nag, iñaan, soxor, bon. Kuñ gis nga yor lu tuuti ñu ne danga koo sàcc.
Ñan?
Bu sàcc, gis nga, bu sàcc amee ci réew mi, nañ ko wëri Pastef. Sàcc bu dee am na ci réew mi, nañ ko wëri Pastef ak impôt domaine. Madiambal nee na Ousmane Sonko moo ëppale Jomaay alal. Madiambal ko bint, te Madiambal a ngi fii du deewul. Te loolu mënuñu koo weddi ndax Ousmane nanguwul déclaré alalam, kenn mënu koo gis. Te ma nga of nag na wax waa of nag ñu publier alal ji mu am, mu dem transparence. Jomaay xaaju milliard la fi génne teg ko, muy luxus yu gaaw, kenn xamul nu mu ko lijjantee. Léegi ñoom ñu ñëw daal, ñeneen ñi waruñoo am alal daal.
D'accord, mais
Moo tax ma ne la bi may commencé léegi maa ngi wax, nee naa ku jàpp ne doo tëdd sa bàmmeel ba góor gu jug nga fenal ko, continuer jamono ngoog.
D'accord, mais comme daan Déthié Fall bi ngeen bi ñu bari si Pastef yi, waa Pastef yi, maa ngi gis ay Mollah et cetera, ñu bari.
Non, non, non.
Ak ñu ngeen bëgg am gis-gisu ni dafa trahir, voilà en fait. Pourquoi ñenn ci Pastef yi jàpp ni il vous a trahi en fait? Dem.
Mais Mollah loolu waxam la, man jàpp ma ne Déthié Fall dafa trahir.
Dem bi mu dem noonu, na ko gisee donc?
Dem bi mu dem, mais boobu Déthié dafa demal élection présidentielle, demal boppam. Loolu demul. Ñun ñu demal suñu bopp. Ban trahison moo fi am?
Ah, mais pour le moment nit ñi mën nañ jàpp ni opposant la.
Non. Waaw, mais Pour le moment ñooñu ñoo koy, mais opposant la bien sûr. Mais bu bëggee opposé du opposé. Fu problème bi nekk? Keneen ku bëgg a opposé sax da ngay dem opposé. Moo gouverne. Opposition bi opposé. Borom xel.
Abdoulaye Touré loo koy considéré?
Non, Pape Abdoulaye Touré loolu beneen cas la, dinaa ci ñëw. Non, damay taxaw ci comment nan la débat bi war a demee.
Mais ça avancé aussi.
Moo naataango Non, xam nga nag man su ma taxawee bëgg sa débat kii ma civilisé, da ngay civilisé ak man, bëgguma pëcc xaw.
Mais ça.
Xam nga.
Lan ngay tudd en fait léegi lu ma bëgg man par exemple, lu ma la bëgg a xaaral ma sa xaar, dañuy waxtaan.
Nga nag yéen
C'est que ça, xaaral, ça dañuy waxtaan.
Da nga am benn problème. Non, waxtaanuñu.
Non, xaar, non, c'est non, ça, non, xaar, xaar, ça yow, c'est ça, man je trouve que yow yaa am benn problème. Man ça dañuy wax, su ma la joxee benn sujet, man je préfère très sincèrement, les gens sax dañuy naan damay bàyyi, je vous laisse trop la parole. Parfois damay bëgg su ma la posé benn question, ñu yem ci sujet bi, ñu waxtaan ci sujet, comme ça ñu gagner du temps, ñu avancer. Mais soo arriéré après ñëwaat, man ma bëgg ñu avancer, nga ne fa nga taxaw ngay taxaw, day werante, day am sama diggante ak yow, te bëgguma aussi di la dagg de temps à autre. Léegi je te laisse la parole, waxal, boo paree ma jox Abdou Nguer. Allez-y.
Problème dama yaakaar warta am. Te andiwuma problème. Da ngay laaj sama naataangoo. Soo ko laajee di ko recense bam naan la sax. Tontuwuma ci, doy na. Pourtant du ma ci wax, am naa lu ma ci wax. Soo ma laajee di ma laajaat, mu coupé ma.
D'accord, allez-y.
Ne pat façon boobu laa wax ne.
D'accord.
Bàyyi ma ma yeggale.
Allez-y.
Li nga xam ne moom laay wax.
Allez-y.
Dafa am nu may débattre man.
D'accord, allez-y.
Voilà, li may wax dama bëgg di ko teg nit ñi koy dégg di settantal. Parce que dama ñëw pour wax ak nit ñi, waxuma sax ak yow. Donte ne yow yaay laaj. Man li may waxal mooy pour bu ñu paree, bu ko nit déggee, xam ne nangam ak nangam la. Mais dama bëgg ni nga xamee ne noonu laa respecté.
Léegi xam nga Pastef nga bokk nag, te man damay tenir en compte.
Waaw, non, déedéet, non.
yow boo ñëwee Da ngay développer ci projet bi.
Non, loolu dëgg la, da nga ko Waaw, bien sûr.
Tu parles avec les Sénégalais en fait. Et parfois je te pose des questions en tant que chroniqueur.
Non, man aw ma ak yow, non, man xam nga man suis en
Non, dama je te pose des questions en tant que chroniqueur, mais parfois da nga may répondre en tant que patriote.
Non.
Te loolu daf lay may temps bu bëri nga développer ci projet bi.
Man entre patriote ak chroniqueur ak murid bi ma doon ak saa wolof bi ma doon ak reste le même. Mooy saa wolof bi nga xam ni foo ma fekk boobu laay xam.
D'accord, allez-y.
Fu ma mën a demit sama jukko laay yóbbaale.
D'accord, allez-y, mu bàyyi la nga continuer ci élection législative yi.
Loolu laay Loolu laay wax ci li nga xam ne moo ci nekk. Bu dee élection législative, bu dee kaawu Déthié Fall.